Ci par rapport ak xalaat bi fi jàll démb. Xale bu jigéen bi fi ñëwoon amoon na jafe-jafe yooyu mu doon wax ak waajuram. Waaw.
Ki doon wax naan papaam dafa takk beneen jabar, abandonné ko mook yaayam.
Waaw.
Que naqaroo moo ko jural, dafa dem sax ba am goitre te amul lu mu fajoo.
Ma nga noonu.
Waaw, lu ci xew?
Waaw, wax ji nag, wax ji li ci nekk dëgg rek mooy goitre ba mu am.
Luy loolu?
Goitre bi daal mooy dëgg ci li mu wax.
Mu yéen.
Kam wax ni papaam da leen abandonné, kooku juru ko.
Waaye yow looy wax ni?
Waaw, xale bi doomu jiitle la, kooku juru ko. Benn bi ci des mooy ci wax ji mi ngi naan ay mbokkam dañ leen seetaan, dimbaliwuñ leen. Bu yàggul dara, kenn ci ay mbokkam jël na fi 100 000 francs yónnee ko ko pour mu dem def ay analyse ak ci par rapport ak goitre beeg yooyu. Mais wax aussi naan ay xale yu ndaw la yaayam yor, mënuñu defal seen bopp, moom moo di dimbali, mooy liggéey, di leen jàppale. Rakkam moom bi topp ci moom mi ngi UGB, ki nga xam te ni yaay lañu bokk, bokkuñu papa, mi ngi université Gaston Berger. Xam nga kon kooku du xale. Waaw, li mu wax yëpp daal ci tënk, goitre bi moo ciy dëgg. Bi fi xalaas bi jàllee nag, suñu benn mbokk, yaakaar naa moom rek moo fi woote sax, jël ko en charge. Bi mu xëyee Maa ngi koy wax Ndiaye.
Opération bi.
Waaw, Ndiaye dem, il faut nga woo ko aussi, expliquer ko li xew. Woo naa ko bi mu woo naa xale bu jigéen bi, woo naa yaayam. Lii daal laa doon dinaa ko leeral ci li fi xew démb. Waaw, ak lan?
Kon baax na.
Ndiaye yee nañu démb nag.
Leer na de. Bi muy wax kay ci la Ndiaye ne moom xelam dafa teey.
Waaw.
Te xale bi amul sax 24 ans nag, xale bi ñun ñëpp moo ñu mag.
Nee na kii li muy wax li ci ëpp dañ ko yónni.
Ñun ñëpp moo ñu mag.
Dëgg la de, Ndiaye.
Amul 24 ans.
Elle a 33 ans.
Est-ce que.
Waaw, ñun ñëpp moo ñu mag.
Nañ doxal.
Ndiaye, kii dafa am lu ko daal.
Daanu na de.
Ndaanaan daanu na kay. Ndaanaan kay daanu na Daa dañ maa daaneel nag.
Waaye nag nangu naan dañ laa daaneel.
Waaw, yow xam nga.
Xam naa dañ laa daaneel.
Ndiaye, kii daa am lu ko dal. Déglu li ko dal.
Man mënuma comprendre nga yor soxna, am ak moom ak njaboot te bëggu leen a gis ak bët. Bu ma leen gisee sama xol bi day tàng benn façon tàngoor boo xam ne mënuma ko expliquer kenn. Neexuñu ma, bëgguma leen a teg ak bët. Damay mujj rek obligé génn kër gi bàyyi leen. Chaque jour nag ma dugg ci kër gi sama xol bi day tàng. Am na ñu ma seet nag ñun ma def def la, mais nag dañul ba tey. Am na lu ma ci jot a daw, mais dañul ba tey. Tey jii la gën a yokk, tey la gën a métti. Waaw, loolu daal mooy jafe-jafe bi. Soxna yaa ngi ci kër gi, doom yaa ngi ci kër gi, comprendre ñoom. Man waxuma leen dara, mais man maa ngi dund li may dund, mu métti trop ci man. Ñu ngi naan pa almaak daa naqari deret, yooyu yëpp fekk na loolu lépp dina ko ci man. Bu ma génnee ci biti maay gën a neex deret ku lu neex deret. Xale ci sama kaw la ñuy wax, jigéen ñi bu leen neex lan may wax, mais bu ma xasee ñu ko ci kër gi rek problème bi bu dugg ma. Loolu daal mooy sama jafe-jafe. Ngeen jàppale ma ci.
Ndiaye, ki xamul ko daal. Moom nee na jabaram ak ay doomam buggu leen.
Muy yéen.
Maanaam bu duggee këram gis njabootam, xol bi day bon, da leen di bañ. Te bu génnee ci mbedd bi mooy gën a baax ñëpp. Këram pa allemand lañ koy woowee, mais moom daal jabaram ak ay doomam daal bëggu leen.
Non mais loolu luñ ko def la.
Ndax luñ ko def la.
Loolu kay amul si ci sàkk.
Mais moom daal loolu moom daal fi mu toll nii ku ko ci dimbali la bëgg.
Moom moo gis xale bu jigéen bi, takk ko def ko soxna.
Waaw.
Baam ak moom i doom.
Waaw.
Ki nga gis bëgg ko def ci moom alal, ñaan ko, woo ay nit ñu daje fa may la ko. Pour mbañal am fa dina ma jaaxal. Nga am ak moom doom. Pour nga bañ ko dina ma jaaxal.
Waaw.
Ndax nekkul luñ ko def, nañ jéem a lijjanti loolu.
D'accord.
Am déet.
Mën naa nekk tamit mu doon luñ ko def, wala mu nekk àdduna di dox ba moom mujj wëlbatiku soppeeku. Mais comme moo indi boppam fii ñëw wax ni kii.
Waaw, lu fekkoon na lu mu tay la. Ba loo xam da koo def ci coobare boppam. Gëw ma ne dina yëglu wala mu ciy wut ndimbal. Na ci kii rek, na ci ñaan la lii de, gëw ma ne docteur dina ko faj.
Docteur du ko faj de.
Wala kii ñi waxtaan ak nit ñi ngir seeni xel dellu si, psychologue yi.
Psychologue.
Waaw.
Xanaa psychologue. Aba.
Mais garaaw na de.
Amoo benn mbokk psychologue wala yooyu noonu?
Ma xam naa ci yu bari parce que man.
Non, psychologue yu professionnel yi laa wax nag. Am na ci psychologue yoo xam ne ñoo lay ëpp problème.
Ma ne xam naa ci yu bari.
Ñooñu yabaluma fa kenn, mais psychologue yi nga xam ne c'est des professionnels. Bu ñëwee dinañ xam fan lay jaar, mën a delloo si sam xel, waxtaan ak yow. Na dem seeti ñooñu. Mais munoo doon psychologue, coow ne coob bay sa kër. Xaalis dar la ay problème nga bëgg a delloo si am nit am xelam, fekkee sa xel a gën a sori xel yépp.
Ngay waxtaan ak keneen.
Ne seeti psychologue professionnel yi.
Ok.
Na dem ci ñi mën a ñaan ñu ñaanal ko. Na téye ak njabootam.
Surtout.
Kounkandé.
Surtout. Aba, xam nga Kounkandé?
Fan la?
Fan yii passé.
Boori Kolda yooyu wala.
Di Kounkandé bi tur la.
Mais am na dëkk bu tudd Kounkandé également.
Waaw, Kunkaane. Waaw, am na benn marabu bu leen di gis, du man sax marabu.
Boo leen gis fan yii ci YouTube bi muy sol ay yëre yu xonq ak di def ay lantiw ak yooyu, ay honneur au patrie yooyu noonu.
Waaw. Te xees.
Te xees, waaw, xees nii. Yenn saa gars yi di ko xaw a tooñ yooyu noonu. Waa ji daal, benn femme bu nekk Allemagne moo seq ak moom mbirum liggéey.
Liggéey travail wala pour mu liggéey?
Liggéey ñaan yooyu noonu.
Ok.
Waa ji nee na moom ay jinne la yor, jinneem Nigéria la nekk, da koy liggéeyal ay jaaroog ay affaire ak wërsëg yu ubbeeku ak yooyu noonu. Ba femme bi yónnee ko lu tolloog 900 euros.
Ay 540 000 yooyu.
Waaw, waa ji bloqué na ko, wuyootu ko.
Te jox ko li mu ko doon liggéeyal.
Yónnee na ko ay affaire, mais daf ko jox délai. Parce que moom daf ni moom pouvoir lay liggéey. Ba nga ko déggee ci YouTube bi sax la lay wax, pouvoir lay liggéey. Bi ñu femme bi contacté ba jox ñu élément yeeg reçu yi mu ko yónnee xaalis ak yëpp, man damaa woo waa ji. Parce que numéro yi nga xam ne moom la def ci YouTube bi, WhatsApp dong la ci installé, du ci wuyu appel. Bi ma jotee téléphone am normal, dama ko woo moom Kounkandé, présenté wu, expliqué ko situation bi, mu coupé téléphone am.
Kounkandé.
Moom Kounkandé. Ma jël élément yëpp envoyé ko ci WhatsApp am, mu bloqué WhatsApp ba.
Moom Kounkandé.
Moom Kounkandé.
Léegi Kounkandé moom lu mu def femme bi nekk Allemagne?
Déglu.
43 at maa ngi ci Allemagne. Kii Mamadou Kuli Kandé, dama ko gis YouTube bi muy wax. Den bi ma seetee waxam daal, ma ne kii ñoom ñoo dee def affaire yi ñu gaaw ba pare lim ci boole ne liggéey bu ñuul la yooyu. Soo parce que yaa ngi nit ki mu ngi jaaxle. Den ma ne ok, xaaral ma contact ko. Léegi bi ma ko contacté, mu seetal ma njëkka. Bi ma seetalee, mu ne 30 euro, mu yónnee ma tur ne naa yónnee xaalis bi foofu, ma yónnee ko fa xaalis. Waxtu bu nekk daf la dee yónnee waat beneen tur, du la dee yónnee di same tur. Den maa ngi ko doon collé ci nomba bi nga xam ne mu ngi ci amee 5 times sama 4 times 4 or 5 times 1. Foofu laa ko doon jotee ci nomba boobu noonu. Moo tax nomba baa ngi nekk 4 times 1, foofu laa ko doon jotee. Léegi bi ko defee, ma contact ko. Bi ma seetalee ba pare, ma ne ko pour mu dimbali ma parce que dama jaaxle trop, fu nekk daw naa fa ak yooyu, dama bugga pour suma yëfi jëkkër ak suma wërsëg mu ibeeku. Den mu ne naa ko jox 600 euro, 600 euro, dafa jënd cuuraay, cuuraay bi loolu laa jar. Ma ne ko su weer bi dee naa la ko yónnee. Gannaaw gi ma àbba ci suma i xarit parce que ñun ñu ngi ci fi mu nekk lockdown boobu noonu in May la woon. Den ma ne ko dinaa la ko yónnee, maa ngi ko yónnee xaalis bi on the 8th of May. Den bi ma ko ko yónnee, ma call ko ne ma ne ko yónnee ma tur bu ma la ko yónnee, mu yónnee ma tur, ma yónnee ko ko. Den bi ma yónnee xaalis bi, ma photo ko yónnee ko ko, mu ne ma ok, gis naa ko. Den mu ne ma dina ma call-aat back 4 o'clock, dafa busy. Den mu afterward no, ci gannaaw gi ci laa ko yónnee waat. Mu ne dama soxla jaaru bi nga wone ci YouTube bi ne dafa ibi wërsëg yu kenn xamut. Dama soxla jaaru bi tamit. Den mu ne jaaru bi mu ngi jar 350. Ak li ma ko yónnee yëpp bagage, li ma yónnee bagage yi yëpp daal, affaire bi mu ngi nekk 900 euro, 900 euro, loolu la nekk. Léegi bi ko defee moom mu ne ma dina ma yónnee suma bagage. Bagage yi ma yónnee, yónnee naa leen photo yi, di ngeen ko gis. Yónnee na ma benn kayit bu mag boo xam ne àgg na comme taabul, ñu ngi ko xaatim bem fees tepp. Mu ne naa ko xooj ci ndox xaw ma 3 fan, den ma door di ko sangoo. Den naa ko sangoo 7 fan. Bi ma ko sangoo 7 fan, after ma ne ko léegi sangoo naa ko 7 fan. Moom lim dee bañ daal, soo ko laajee ne ko kañ la fan yi nga wax, parce que moom daf dee wax ci télé bi, ci YouTube bi ne 5 fan wala 7 fan borom dina gis lim la wax. Den soo ko laajee loolu rek, bon yaxa nga waxtaan bi. Den ci la door di am kilis kalas, dugga na fii, génn na fi. Gannaaw gi daf ma bloqué ba tey jii ma wax a yéen ni dama ko dee gis ci suma status bi, wante suma ko kolee o dama yónnee ko voicemail. Barka démba yónnee naa ko voicemail, ibi na ko, maa ngi ko ne ba tey liggéey bi nga ma defal gisuma ko, defal sa liggéey yaa. Parce que moom xam na li ko li ma téye. Su nekku doon corona bi ni ñëw naa Sénégal, te su ma dem ñëwoon Sénégal damaa dem tukki menal polisaay, parce que li moo def dafa nax nit ñi nekk ci àll bi fii, ñu ngi sona parce que awma xaalis, maa ngi toog ci suma kër liggéeyuma ngir jaaxle rek moo taxoon ma yónnee ko xaalis bi. Wante ba fii ma toog ni gisuma, ba pare daf maa daw, du nangoo jël suma call.
Loolu la Kounkandé def. Waaw.
Ñoom balaa ñuy xam ni du nit mooy may nit Wala nit mooy yokk wërsëgu nit. Dañ leen di ndax ba noppi.
Ci lu leer. Te nag Ndiaye, ñun yàgg nañu wax fii ci affaire yi. Yow da ngay toog Europe rek gis kenn ku nekk ci YouTube am rek dafa wax ay affaire am, nga jël sa xaalis yónnee.
Mënoo ci dara jamono ji ngay waxee.
Waaw.
Nit a nga bitim réew taxaw ci agence bi di xaar nit romb ba mu yónnee xaalis ku koy ñaanal fii.
Waaw, mais Ndiaye, loolu amul lu ci yoon wax.
Ci yoon wax.
Xam nga problème bi mooy nit ñi rek ñoo war a jub. Nit nekk na fii, Yàlla may ko xam-xam, mu ñaanal ku nekk bitim réew, Yàlla faj aajom. Waaye nag ñoom ñoo war di mën a ràññee kiy def lu baax ak ki nga xam ne njublang la. Chaque jour baan wax ko, kiy wut publicité ne day ñaanalaate, bu mënoon a ñaanalaate ñaanal boppam ba du soxla publicité. Nañu moytu ñi nekk ci rajo yi ak télé yi ak ci réseaux sociaux yi naan damay ñaanalaate, lii laay def ak bàgg sàngam ak duwaa sang, yooyu yëpp wax ju yàqu la. Yàlla moo yor pouvoir. Yaa ngi dégg? Mais nii ñu ko def ni metti moom, boo ko déggee muy wax comme Awa Gaye muy wax de.
Awa Gaye mel Sunu Awa Gaye.
mel na kay.
Waa ji neen yor na pouvoir.
Gambie Bu ma nuyoole woon mu ne ma xay yow ci télé bi nga gën a duuf di.
Moom nga ma mu jëw lu leen neex la, seen wax a neex. Seen wax a neex.
Yow ci télé bi nga gën a duuf di, ma ne ko lii de boo ko ci
Yàlla moo yor, Yàlla moo yor pouvoir, waaye Kounkandé de nee na yor na pouvoir.
Ah yow léegi moom lan la Kounkandé wax?
Déglu.
Ayca.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Ida, déglu nañ kàddu yëpp, déglu nañ lépp li nga wax. Incha Allah moom mooy li ma la wax rek, affaire moom pouvoir la te mbiru jinne la moom, jinne moom moo gën a gaaw si lépp loo gis. Te tubaab bi nga xam ne sonal na la moom, léegi ngeen tàkkali ko yéen ñaar, tubaab bu jigéen bii sonal la. Waaw, si wàllu mbiru jaaro bi moom mooy jaaro pouvoir bi, kooku jaaro jalang bi, jaaro boobu si jalang bi lay jógee quoi. Boo ko takkee moom lépp loo bëgg rek daf lay fekk si. Moom 350 lañ koy joxe, 350. Rayka moo sin 11 fois ba pare nga tëj, nga jël jaaro bi dugal ko sa loxo droite bi.
En tout cas.
Waa ji du woon mannequin.
Waaye man kay la woon, garde corps la woon.
Moom mi.
Waaw.
Moom borom pouvoir yi.
Moom borom pouvoir yi, borom jaaro yi, waaw.
Léegi lu ñuy def ba mu fay femme bi?
Ah. Daa la.
Ah dana ko fay de. 900, ma ne ko 900 euros duy caaxaan.
900 euros xaalis la de.
900 euros duy caaxaan.
Gis nga ku ci moytu mbiru jaaro yi, Njaay.
Waaw.
Am na ci yoo xamante ni déglu baax la ma la wax de, dañ lay defaloo jaaro nga takk ko, loo yor jox leen ko.
Tant que jaaro baa ngi sa loxo.
Tant que jaaro bi yaa ngi ko takk, loo yor jox leen ko. Am ci ñoo xamante ne nag fii la ñuy dem jënd ci jaaro yi 150 yi yónnee la ko, du jaaro yi dara. C'est-à-dire ñoom bu ñu amoon pouvoir ñoom di la defal loo xamante ne moom bayre laak dalay yokk, mais ñoom ñu yokk seen bopp bañ a dem ci YouTube bi.
Duñ la fayeeku sax ndax boo ñëwee di leen fekk seen yëpp dox. Dañ la ko defal te Yàlla tax dimbali ñëpp.
Mais ñoom sax muusuñu. Booy njublang nit ba sa mbir teeree rajo wala télé, loo waroon am da koy yàq.
Waaw. Ah mu ngi noonu, man de wax dëgg Yàlla woo nañ ko nag.
Tey notoriété bu mu amoon wala nit ñi yaakaar bu ñu amoon ci moom wala gëm gu ko ñenn ñi gëmoon, bu ñu déggee lii tey dellu gannaaw.
Waa nag Ndiaye nag dëgg-dëgg nag kooku nag bu boo toogee xool ko nii nag muy wax dara moom. Ah man de xaw ma nag wax dëgg Yàlla lan la mën a wax lu convaincre nit ba nga jël sa xaalis jox ko ko. Gisuma ko ci de.
Man de Yàlla xam ne mosuma ko
Wax dëgg Yàlla gisuma ko.
Ah baax na.
Waaye léegi ko femme bi moom Moom xaalisam na ñëw lijjantil ko boppam.
Ah mais loo ci wax?
Lii jàll nag lim ci mën a dimbalee ay moromam mooy ñu xam ne bala ñuy joxati seen xaalis kenn, surtout kooku mu tudd, dañ ko teg fu leer. Mais moom na bàyyi ba corona bi am fa mu nekk, fu mu nekk Allemagne.
Allemagne waaw.
Tendance baissière am fa, corona wàññeeku, mu ñibbisi lijjanti xaalisam.
Yàlla yow Aba tey dafa mel nekk de Aba borom 8 heures yi doo ci wax balaa ñuy dem.
8 heures yéen.
Ah 8 heures yu démb yi.
Ah.
8 heures yu démb yi.
Ah juróom-ñetti téere yi.
Waaw.
Ah sëriñ bi doon wax waa ji naan ko li ñu la def dañ ko def ci juróom-ñetti téere.
Ah wax naa ko fi sama wax ngeen freiné ma. Man fi ñu toll nii dama man xam nga lan moo ma dal. Dama pare enregistré émission bële nu mu tuddati.
Kakatar.
Damaa pare enregistré émission Kakatar 5 heures du matin, dugg sama kër 6 heures moins. Sangu wut lu ma mos ñëw fii. Fi ñu toll nii dégguma dara.
Juróom-ñetti téere yi laa wax.
Mooy yi nga xam ne per da nga koy dugal par benn xaw ma lan.
Waaw.
Il faut mu dugal ko par benn.
Waaw.
Damay tagal mu dugal ko ba mu jeex. Xaw ma nam koy xaw ma nan la ko nar a dugalee yooyu ne ko am na yeneen yu des yoo xam dama la ko war a dugalaat. Xam naa téere yi moom du jeex. Dañoo nar a yegg ba 1000 téere téere yoo xam ne man maa la koy dugal ak na nga ko war a dugale. Aliou Ba nañ dem
Déet mais am na meneen pexe sax. Bu mu ko benn bennal na boole yëpp.
Aliou Ba nañ ba ma damay ragal mu dugal ko ba mu jeex mu ne ko rawaan ñu ne ma génnewaat ko dugalaat ko.
Allo, président de La République, rue Président Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, Victor Hugo, rue Président de la République, Palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902, 800 de ko daa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñamaat. Nu xaaran ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Kooku kan la?
Man la docteur Alioune Sarr, président CNG.
Ah, Alioune Sarr, ancien président CNG.
Waaw, man maa yor mbër yi, man la docteur Alioune Sarr, président CNG.
Yow yaa yoroon mbër yi.
Maa leen yor ba léegi sax, ndax boobu ba léegi.
Yaa leen yoroon.
Waa léegi damaa bëgg a jot président waxtaan ak Ah, ana Matar Ba, nekkul foofu?
Président dafa génn léegi, dafa génn. Matar Ba tamit nekk fi, ma nga bureau.
Xanaa tey du conseil des ministres voilà.
Déedéet, du conseil des ministres de.
Ah, léegi dama ko soxla woon nag, bëggoon naa wax ak moom de.
Loo bëggoon a wax ak moom?
Léegi daal li ma amoon lu ma koy xaar, ma wax la ko benn yoon rek nga jotaleel ma ko.
Waxal, waxal.
Gis nga Sénégal.
Waaw.
Na mbër yi nañ def ndànk am, ndax am na loo xam ne boo ko bëggee def goree di la.
Lan la?
Waaw, am na loo xam ne boo ko bëggee def rek goree di la.
Lan la?
Ndax ñoom taxawu naa leen ci côté bu nekk.
Taxawu comme lan? Yow xaalisu mbër yi nga daan dagg, ana xaalis?
De loolu nag moo tax ngeen di trompé wu.
Ana xaalisu mbër yi nga daan
Loolu moo tax ngeen di trompé. Ñu bari jàpp nañ ne man lépp li ma am rek ci CNG bi laa ko jëlee.
Waaye yow ñaata at nga fa def?
Non, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, buñ déglu ma.
Bari nga lànk.
Dama ne dama bëgg nga déglu ma, ndax buñ fàtte ni man docteur laa.
Waaw, léegi nag.
Waaw, te samay maam kenn mosu leen a xas ci alal. Waaw.
Ah, loolu de wóorul.
Ku weddi li ma wax, laajal Bébérou Sarr.
Waaw.
Laajal Samuel Sarr.
Waaw.
Docteur Alioune Sarr Penda Coro.
Waaw.
Waaw, Mbaye Sarr ak Assis Sarr Penda Coro. Leyti Souley Sarr Penda Coro. Ñooñu ñooy samay maam.
Alioune Sarr.
Waaw.
Ñun loolu lépp dara concerné wuñ ci. Ñun lu concerné mooy CNG bi dañ cee yàgg lool.
Waaw.
Il est temps nag que nga quitté.
Waay, dama ne dama ne
keneen ñëw toog parce que jeunes yaa ngi fi jàng ba ne ar taxaw pour liggéey. Xam nga yow sa genre gi doo nga tax booy di songu gaal yi.
Waaye dama ne Dama ne.
Boo nekkee ci poste ba yàgg fa lool.
Waaw. Waaw.
Maanaam da ngaa war a jël retraite.
Sama compétence rek moom fa bay. Sama compétence rek de moom fa bay.
Ba génn yor ay kayitam mën a ñëw toog.
Nee naa la dama ne Dama ne sama compétence moom ma fa bay. Si c'était pas mon compétence, je ne resterai plus là-bas.
Mais jëlaat poste mooy ca ŋaang rek Fu mu am?
Si c'était pas mon compétence et mon leadership, c'est ça qui m'a laissé là-bas.
Ma ne compétence
Mbër yi xam nañ ni li ma leen jàppale te balaa ñu ko xam ma jóge fi. Kenn ku ne nag mu ngi ibbi gémmiñam di ratatati, kenn ku ne di wax di jaay am jàng. Tey sax balaa maa dee muy lak ay français di ci teg ay anglais di yàpp ni moo jàkk jàng mbër yi. Loolu xas la ci mbër yi.
Aline.
Moo nga foofu Gris Bordeaux moom kenn bu jegee guddal tuñam yooyu waxa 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 wax ba ne saay.
Waaw, léegi Alioune Sarr.
Dama ne xam nga lu ma bugg a wax.
Dama ne.
Dama ne fii daal ci ñoom ñëpp ba ci promoteur yi Aziz Ndiaye donc ci am yar yi ci des ñëpp da ngay ree ba tas.
Waaw, léegi Dama ni.
Lu ne la ñuy wax. Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Xaalis yi nga daan dagg mbër yi.
Xaalis bi man nañ ko laaj ministre bi fan la daan dem, ci fédération bi la daan dem.
Anamu?
Ah, mu ngi ci fédération bi.
Ah.
Mu ngi ci ministère bi.
Wóor na.
Yow loo ma teg da nga foog ne man damaa yaakaar ci CNG pour man pour lekk seen xaalis. Yow sa xam-xam bari wut de.
Déet, damay laaj rek.
Man sax aw ma dara lu ma wax ak yow, président laa amal lu may waxal.
Askan wi ñoo koy laaj rek.
Xam nga ta président rek laa amal lu may waxal.
Ah.
Donc ko wax rek ni daan ni CNG bi.
Waaw.
Luñ ci décidé rek loolu laay def.
Ah.
Buñ nee ma jàpp ma jàpp, buñ nee ma bay ma bay.
Waaw, kon baax na, nee nañ nga bàyyi.
Ndax dama am kilifa.
Waaw, Léegi nee nañ nga bàyyi.
Te Matar Ba mooy sama kilifa. Loolu yow yaa ko wax de, ñoom waxuñu ko.
Gaayee ko Ak lu làmb ñoo ko wax.
Ñoom waxuñu ko de, déglu ma rek. Ak lu lam man soxlu ma wax.
Bonjour. Je m'en vais vous faire la lecture du communiqué numéro 249 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce jeudi 5 novembre 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 740 tests réalisés, 18 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 2,43%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous n'avons noté aucun cas importé au niveau de nos portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Nous avons eu 10 cas suivis par nos services et 8 cas issus de la transmission communautaire répartis entre les Maristes 2, Diamniadio 1, Dieuppeul 1, Ngor 1, Richard Toll 1, Thiès 1 et Touba 1. 28 patients hospitalisés ou suivis dans les domiciles ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 4 cas graves sont pris en charge dans nos services de réanimation. Aucun décès n'a été enregistré Ce mercredi 4 novembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 15 668 cas ont été déclarés positifs, dont 15 273 guéris, 326 décédés et donc 68 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale souhaite un prompt rétablissement aux patients retenus dans nos services ou suivis dans les domiciles. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective, tout en leur faisant les recommandations du jour. Prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et veillez sur les conseils de ce matin. Le port correct de masques bien ajusté couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon ou l'utilisation de gel hydroalcoolique respectant les normes de bonne fabrication et enfin le respect des distances physiques dans les lieux publics ou rassemblements. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bu bàyyee ko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alxames 5 fan ci weeru novembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci juróom-ñaari test ak 40 test yi ñu def, 18 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 10 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, waaye am nañ ci juróom-ñett ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi. Ñooñu nag xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëdd: Mariste am ci ñaar, Diamniadio am benn, Jëppal am ci benn, Ngor am benn, Richard Toll am benn, Thiès am ci benn, Touba am ci benn. 28 si malade yi entré woon hôpital ak ñi ñu toppoon ci biir kër yi am nañu tan, dinañu génn tey bi si Yàlla àndee. Ñeenti malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb alarba 4 fan ci weeru novembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 15,668 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 15,273 wér nañ si, 326 ñoo génn àdduna, mu des 68 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen fàttali ngeen aar seen bopp, aarale seen njaboot, aar askan wi, di bàyyi xel ci ñett mbir: di sol seeni masque ni mu waree, masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di raxas seeni loxo ndox ak saabu wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité, di dandante ci yenn bërëb yi wala ci ndaje yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.